Géero géer ñaa ngi nii daal, Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa, Amina yaayam, xayrul anbiya, lu waay jàpp na be
waaja ala kul fan.
Asalaamaaleykum mbokku internet yi ñuy bàyyi xel ci jamono ju nekk saa su ne. Mbokk yi, ni ñu koy faral di defee saa su ne, di seen jotaay yi nga xam ni daañu koy dox lenn ci wàllu actualité ak jàmm ji info.net. Mbokk yi nag, mu mel ni rek nañu leen ko waxoon tey ba léegi rek ci spécial Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké. Mbokk yi, mu mel ni toog nañu kenn koo xam ni itam bokk na ci ndongo tarbiyu Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké. Daañu am ak moom ak jotaay muy Serigne Pape Gueye Midadi. Yaakaar naa ni kenn dootu ko werante, kenn dootu ko présenté itam ki daanu réewum Sénégal, rawatina ki biti réew. Balaa ñu sot, dañ koy bàyyi kaddu gi Serigne Pape Gueye Midadi. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam almuntaxa, maa ngi lay siyaare bu baax a baax, Mamadou Lamine, di la siyaar, di siyaare sa ñi nga àndal. Waaw, di ñaanal jumtukaay yi nga yor mu tudd Jàmm ji TV, mu bokk ci yi gën a kawe ci réew mi. Waaw, te maa ngi koy suivre bu baax nag. Waaw, di leen ñaanal jàmm, di leen siyaare, di siyaare waa réew mépp nag, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, di ñaanal sama sëriñ, Sëriñ Saliou Gueule Tapée, mu yàgg fi loolu te wér ci barkeb Sëriñ Saliou. Waaw.
Jërëjëf sëriñ Pape Gueye Midadi, ñu di la santaat bu baax a baax. Yaakaar naa ñu amoon mbégte ak jotaay ak yow. Xëy na xaw nañu gëj a gisee tuuti, waaye teewul ba léegi xol yeeg xalaat yi yëpp a ngi daje. Sëñ Pape Gueye Midadi, fu may sore tuuti rek di jëm sa digganteeg fi ñu jëm tey, kii waral waxtaan wi muy Sëriñ Touba Sëriñ Saliou Mbacké, ki jaam yi mënta fàtte bu mukk. Mu mel ni bëggoon naa tuuti ñu waxtaan ci sa jaar-jaar. Mu mel ni ndongom tarbiya nga woon ci jamonoom. Bëggoon sa digganteeg Sëriñ Saliou, naka la la doxee ba nga nekkoon ndongo tarbiya?
Waaw, ndeysaan. Waaw, balaa may tàmbali ci loolu, damay ñaanal sama xale, sama sëriñ, Sëriñ Béthio, mi nga xam ni lii nga may laaj moom ci boppam moo tax nga ma koy laaj. Sag bii ngay wax di ma tudd, di tudd Sëriñ Saliou, nga xam ne sag féetewu ko kaw moo ko waral. Dama koy siyaare, di ko ñaanal. Xam naa ne ñaanal ko mooy ñaan guy dellusi ci man, waaye moom léppam baax na, ndax léppam Serigne Saliou la woon. Maa ngi koy sant, di ko sant bu wér, di ko seere Sénégal, ndax moom lépp moom la. Ndax bu ma demee daaray Serigne Saliou, moom moo ma fa yóbbu. Waaye maa am waajur yu baax, ay xëy na seen xel néew ci woon. Bu loolu amee, ca moom la ko Serigne Saliou jaarale. Maa ngi koy sant bu wér, Sëñ Béthio, di ko seere Sénégal. Waaw, ndax bu pour ma dugg ci laaj boobu, man dama nekkoon goneeg Ndakaaru, yaroo Pikine. Sama maam ju baax yar ma, ku naan Serigne Touba Thiam yar ma, di ko baax, ñu bari xam ko. Waa Pikine bu ñu déggee li may wax dinañ xam li may wax bu baax. Doonoon gone gu xaw a kii lool, waaw, yëngu, waaw, yëngu xawoon na, waaw, doy waar. Waaw, waaye dama daan fréquenté cantuk Sëñ Béthio grâce à sama benn mag, sama cousin muy Mohamed Dieng, moo ma fa daan yóbbu. Booba xale laa, maa ngi def CI. Xam nga kuy def CI xamul fu muy jëm fan la. Waaw, moo ma daan yóbbu, ma koy fréquenté, bëgg gis di fréquenté Sëñ Béthio ca golf, bëgg ko lool nag. Waaw, bëgg ko, dama ko daan bëgg. Samedi bu jot nag ma ne ko yóbbu ma, kañ la ñuy dem, ma yóbbu ma. Ndeysaan, ma fay teew ba dégg benn bis 91 la bi Serigne Saliou naan jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba daan def ca mag ña, ndem yeyoo ma ko, ma barkeeloo ko. Sëñ Béthio nag di ci waxtaan, ma teew ci jotaay bi, mu naan sama doom yëpp danañ dem. Ah waaw, moom day cëy ko xamoon Serigne Saliou, di ko waxee noo xam ni ak tolluwaayam ba ci Serigne Saliou, yëf yi dugg ma nag. Waaw, dugg ma, ma jóge fa, ci laa ñëw tàggoo. Booba sama waajur wu jigéen laa nekkal, sama baay néew fi. Ma ñëwee tàgg ko ni ko ah man day dama bëgg a dem daara ja. Ma daara yow ni nga ragalee xiif, boo fa demee day li nga xam ni foqale gi, ndeysaan. Waaw, waaye booba xawma lu ma ko bëggloo, te pourtant daara gone gu ko ñemee amul. Waaw, waaye ni ko Sëñ Béthio doon waxee tax na ma xemeem dem daara. Waaw, ba noonu laa, waaw, mu am na mu demee, xaw na noo bañ, waaye ma jaayante ko rek ñëw ci Sëñ Béthio ni ko damaa bëgg a dem. Ci la ma yóbbu ci Serigne Saliou. Duma ko fàtte ma ko timis googu, après timis, waaw, duma ko fàtte. Touba ci laa njëkk a jàkkaarloog moom ci saayir. Waaw, ndeysaan, maa ngi ko fekk mu ngi ci keesu Sëñ Modou Badar gi, mu ngi tëdd nii soonu. Waaw, ñu yegsee ñoog sëñ bi rek la jóg, moom ñoog Sëñ Béthio, maak ñaari nit lan sëñ bi boole lan, Du ma ko fàtte mu kenn ki fàttaliku naa ko ba léegi, turam Pape Diouf la tudd. Ñëwee ci la jóg toog, mi ngi sol xaftaan bu bleu si sëñ kii, grand bu bleu bleu baxa comme nii rek. Waaw, daal di jóg toog, ndeysaan. Sëñ Béthio yegg si, daal di sukk, Mbàkke jox nu addi, ñu siyaare leen ko, ñu si nuyu ko ca biir kees ga. Waaw, daal ni ko: "Mbàkke, sa dongo tarbiya yii laa doon indil." Waaw, du ma ko fàtte, foofu laa ko njëkk a toog ak moom. Waaw, noonu la demee. Waaw, ndeysaan.
Waa kay, sëñ Pape Gueye, mu mel ni jamono jooju yaa ngi koy xalaat, mu mel ni tey ki jaam yi mënta fàtte ba mukk muy Sëriñ Touba Sëriñ Saliou Mbacke, wax nga tam muy ki nga xam ne Sëriñ Cheikh Béthio Thioune mi nga xam ne léppam Sëriñ Saliou la. Tuuti sax damay ñëwaat foofu tam, xam naa ne question yi tey dafay ràbbalante ci biir. Sëriñ Cheikh Béthio tey ci jamono sëñ Pape Gueye mi daal di mu mel ni macha Allah génn nañ ci màggal gi nga xam ne ak jàmm. Tey teewaay bi nga xam ne absence su Sëriñ Cheikh Béthio, naka la leen def ci bésu màggal gi?
Waaw, xam nga loolu di ci wax dana yomb, dina jafe, ndax wax dëgg Yàlla ko xamoon Sëñ Béthio xam ni Sëñ Béthio moom Sëñ Béthio la. Waaw, bu nee la manqué wunu, waxuñu dëgg, waaye it mën nañ ni manqué wunu, mën nañ koo wax, ndax ay nit kese lañu. Te ku mel ni Sëriñ Béthio, ku ko daan gis ak nam daan doxale, soo ko gisul am at, lam daan def ak nam ko daan defee yegg si, bu sa xel demee ci moom nga daan ànd ak moom, di nga xaw a tiit. Waaw, ndax da ngay wax ni moom lam man moom rek moo ko man. Waaw, waaye nag wax dëgg Yàlla, bi ñu demee ba ci bis bi, sunu xel dal na, ndax doomay bàyyi, ndax maa ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal moom jàmm, muy Serigne Saliou Gueule Tapée. Waaw, bi ñu ko àndeek moom, ni mu doxalee màggal gi, ni mu ko organisé ak ni mu demee, Sénégal gépp ci teg seen bët ci dans 2 mois, 2 mois et demi, préparation bi demee noonu, màggalam gi demee noonu, pénc ma mel noonu, sa xel day dal. Wax dëgg Yàlla, sunu xel dal na. Waaw, moom daal xam nañ ni baayam de ku naqaree wutu la, waaye mi ngi feese place bi, feese na ko dell. Ñun ñu ko wër de, sunu xel dal na, ndax indi na positif bi, indi na bëgg bi, ba pare indi na tolluwaay bi. Waaw, ba pare indi na jëf ji, ndax wax dëgg Yàlla, bu ne sëñ Béthio dafay jóge, waa jannatu gépp di xaar, waa Touba gépp di xaar, waa Sénégal di xaar, mu indi positif bi bàyyam daan indi, jiital la mu jiital, ba màggal gi lépp baax na, ku bàyyam daan jox, jox na ko. Waaw, kon sunu xel dal na. Loolu daal laa la mën a wax, Muntaxa. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér nag. Waaw, ndeysaan.
Sëñ Pape Gueye, dañuy dellusiwaat ci point boobu, daañu dellusiwaat, dinañ ñëwaat tuuti ci wàllu woowee, waaye fi mu jëmaat mu mel ni sëñ Pape Gueye, ku la xam tamit xam naa bu ñuy waxtaanee am na ñoo xam ne am na luñ la miinee, muy li nga xam ni tabarkàlla daa nga yëkkati ay kaddu di ko jëmale, di ci bégal askan wi, di ko bégalee ki nga xam ne Sëriñ Touba Sëriñ Saliou Mbacké, Sëriñ Cheikh Béthio Thioune. Mu mel ni am na li nga génne woon ci jamono muy matam gi nga génne ko Sëriñ Touba Sëriñ Saliou Mbacké. Lan moo tax, lu waral matam gi bi nga génnee? Te bëggoon naa ci tuuti nag balaa ñuy sore, balaa nga cee barkeelu, nga expliquer ñu ci tuuti balaa ñu cee dugg.
Waaw, matam gi day way woo xam ni bi ma koy bind dama toog di ko xalaat, ndax boo déggee ma ni matam gi, maanaam ak matam ci wàllu saayir, li ma gis, li nit mën a teg bët laay wax. Waaw, dama toog di xalaat, sama xel dem ci na mu daan dundee, nekkinam ci wàllu saayir, aw doxalinam, ma xam ni kii amul morom, ndax booba xale laa, waaye bi ma ñëwee jaxasoog nit ñi, dama gisul lu ñu mel. Man waxuma ay baatin de, saayir laa wax. Waaw, wàllu doxalin boo seetloo way wi ni ma ko tëralee ci wàllu saayir.
Mais sëñ Pape Gueye, mais loolu dafa bëri, dafa am mbodde li nga wax noonu, dafa yaa ngi ciy utiliser ay kàllaama yu xóot a xóot.
Waaw, ndax maa ngi naan ñi ko miin dootunu jaawale jëmmam ji.
Waaw, te doon ci baaxee tuuti nit ñi mën a bàyyiwaat xel. Bismillah. Waaw, ay kàddu rek. Waaw, bismillah.
Saliou Mbacké ku mat kee, ñi ko miin dootunu jaawale jëfam ji. Sëriñ Abdou Lahat sët ba seere la ci way wee, du morom Sëriñ Saliou Mbacké kenn lay, ku saxoo woon alxuraan la te sellal.
Mboolem jëfam ya wér di lay fanaanoo, daana wër ca biir kër ga tey xool goneem yi. Ku ci sanguwul moo la dan sang banu daaj. Moom mësta dox ba joowi loxoom mbaa di gesto. Daawul toog ba muy xibla, daawul waxantoo. Moom daawul defantoo, mësta muy waxtu julli. Te oyofon ci jam ñi fa dan dem siyaare. Ah, bu ma saana ñëw njurul moom sëriñ bi, ba oto bay ralentir nga seen ko melom wi. Waaw, ànd kook taaram ba ñëpp nan ko Mbàkke. Gone yey reetaan ba mag ñey wëndeelooy, ba bëtu yërmandem yi war dongo yi. Ku mu xool jàllaat ca sa des ba wër leen. Waaw, door a génn biir oto ba bot loxom yee. Gone yey reetaan ba mag ñey wëndeeloo. Moom bu ma saana toog ca njoowaanu kees ga, ah, bu ko joowee ba tem ca kaw xol gëtëm ya. Waaw waaw, picc yey naaw sant Yàlla ci bis bee. Ñoom waxalente waaye xam nanu ki leen moom.
Géero géer ñaa ngi nii daal, Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be.
Waaja